Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñenn leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Li gën a fës si bopp xibaar yi tey nag, ak bàyyik néganiku wala bàyyi définitivement ay ñoo xam ne teewoon nañ leen si prison bi, ku si mel ni kii di Abdou Karim Gueye, mu nekk nag ab activiste, ñu gënoon koo xam sax mu yëngu si rap bi, ak kii di Cheikh Oumar Diagne, Aliou Sané, ak ki nga xam ne nag moo di Yarga Sy, Pape Abdoulaye Touré, ak ku si mel ni Toussaint Manga. Ñoom ñi nag daal nañ leen di bàyyi ñu libre, ak ku si mel ni ki nga xam ne moo di docteur Seydou Diallo. Bàyyi nañ leen nag ñu daal di ñibbi seeni kër, ginnaaw ba nga xamee ne nag teewoon nañ leen si kaso bi lu yàgg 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 sax, mën nañ ne ay weer. Ku si mel ni kii di Oustaz Assane, moom nii tamit daal di nañ koy bàyyi mu daal di libre. Aliou Sané, Cheikh Omar Diagne, Yarga Sy, Pape Abdoulaye Touré, Toussaint Manga, Karim Xrum Xax ak docteur Seydou Diallo, ñoom ñi ñëpp, comme ni ñu ko waxee, daal nañ leen di bàyyi ñu daal di ñibbi seeni kër. Mu nekk nag ab nouvelle boo xam ne dina neex lool. Dafa mel ni nag comme amnistie bi nga xam ne nag kii di président Macky Sall daal di woon na ko wax, di wax ka ne nag ñoom ñi dina am ñoo xam ne dinañ leen amnistie ak mbir yi nga xam ne xewoon na fi, mën nañ ne si mois de mars depuis 2021 ba léegi, xew-xew yi nga xam ne amoon na, ñin si jotoon a jàpp dinañ leen bàyyi, daal di amnistie leen. Su ko defee lépp nag daal di fay far jaare neen, kenn dootul topp kenn. Lu ni mel nag dafa mel ni première jéego bi daal di nay tegu, ndax kat nag jéego bi nag nekk na jéego bu ama amam solo buy tax tamit mën nañ ne jàmm daal di wàcc sunum réew. Ndax ñii ne ñëpp ñu jàppoon tëj leen ci kaso bi nag, ñu bari dañoo jàppoon que ne nag tëj gi ñu leen tëj ci kaso bi nekkul yoon, maanaam ay détenus politique képp lañ, ñàkkoon a ànd ak ki nga xam ne nag moo di président Macky Sall moo tax ñu daal di leen di téye. Waaye bu ñu àndoon ak moom kenn du leen jàpp, ndax waxuñu dara loo xam ne daal waroon naa mën a tax ñu daal leen di téye ci kaso bi. Kon nag li nag nekk na ab nouvelle bu neex lool ci ñi nga xam ne nag daal dina leen di bàyyi seeni njaboot, te dina nekk tamit loo xam ne dina indiwaat ak dal ci sunum réew mi nga xam ne nag moo di réewum Sénégal. Jamono ji ñu fiy faral di gis ay manifestation yoo xaw a jéggi dayo ba ay bakkan di si rottu. Bile nouvelle moom dina nekk nouvelle bu neex a neex. Cheikh Omar Diagne, Abdou Karim Gueye mi nga xam ne ñoom ñaar lañ teewandoo woon, ku si mel ni Aliou Sané ak Pape Abdoulaye Touré mi nga xam ne tamit moom it daal di woon nañ koy jàpp, doon ko tuumaal sax nag si mbir yi nga xam xewoon na fële sa UCAD. Fàttewuñu tamit rappeur bi nga xam ne nag moo di Nit Doff Killa, ñu gën ko xam si turam dëgg di Mortala Gueye alliance Nit Doff, nekk ab rappeur moom it, nekk activiste bu ñu ràññee lool. Moom it ñu daal di ko téewaatoon si kaso bi, ginnaaw bi ñu ko téye woon ay weer bàyyi ko, yàggul dara ñu daal di koy jàppaat. Moom Nit Doff Killa tamit daal di nay libre. Kon nag mu mel ni que daal comme liñ doon wax rek mooy que ne nag ki di président Macky Sall daal di nay teg ay jéego yoo xam ne daal dina jur ak dal si réewum Sénégal. Nit Doff bàyyi ko fële sa Louga, moom nag Louga la dëkk, waaye mën nañ ne ay activité am daal li si ëpp Ndakaaru Njaay la koy defee. Nemmeeku nañ nag moom sax muy faral di def ab concert boo xam ne stade Iba Mar Diop la koy faral di defee chaque at. Boobee concert sax ñu gis ko ne at yi la weesu amul, ndax kat nag mën nañ ne wàllum politique nit doo nga tax nag ñu ko doon xañ. Moom Nit Doff nag daal dinay mujjee libre, kon nag dina ñibbi moom it këram. Mu nekk daal nouvelle boo xam ne dina neex lool jamono bi si suñ activiste yi nga xam ne nag daal di woon nañ leen ni tee si kaso.